Aywa Chérif, ñu doore ko ak L'Observateur.
L'Observateur, élection locale yu 23 ci weeru janvier atum 2022, Macky Sall ak liste yi ak sondage yi ñu ci def, journal bi daal dina ci ñëwaat ak tànneef git yoo xamante ni xëy na mën naa indi jafe-jafe ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar. Am na ci ñeenti sàkkuteef yoo xamante ni Moustapha Niass def na ko, mais tamit kenn ko bokkoon ak Moustapha Niass di Santi Agne, moom dañ ko génne kon ca liste ba fële ca Sicap, mairie ba kon daal di koy jox kii di Santi Agne. Et puis kaaw Abdou Karim Fofana, journal bi daal di ñëwaat. Bu dee nag ca Sokone, Podor, foofa ba ci Jaareer, Macky Sall dafa xëy na bàyyi, mën naa bàyyi ay liste parallèle am, su ko defee gars yi defante seen biir ñoomu neen waa APR ak majorité bi, ndax Sokone ay Latif Coulibaly ak Petit Gueye ma fa nekkoon, Aïssata Tall Sall ca Podor ak ñoom Racine Sy, Jaareer Thérèse Faye ak kii di Moïse Sarr. Bu fekkente ni nag am na diwaan yoo xam te moom dañ faa tere képp koo xamante ni ba nga faa créer liste parallèle, muy Thiès comme jox na ko Idrissa Seck, Kër Madiabel Moustapha Niass, ku ko nanguwut mën ngaa dem kon ci liste Sénégal 2035 boobu Mame Mbaye Niang moo ko jiite. Moom Mame Mbaye Niang moom may nañ ko mu daal di ñëwaatal ci journal bi L'Observateur, parce que am na ci loo xamante ni jaaw xam-xamam da cee màcc, muy affaire série yi. Dafa mel ni soxna san que am na benn série boo xamante ni am na lu mu ci wax ci benn dossier. Dinañ ci ñëwaat.
Waaw, mënoon nga romb rek.
Waaw, mënoon ko romb ndax man xaw ma woon sànq yaa ma gindi. Sànq ba ma ci réer yaa ma ci gindi. Donc muy ay secret de la vie maîtresse du président. Mooy soxna
série bu neex la rek moo tax, série bu neex la.
Série de feu et flamme.
Waaw, kon dinaa ko xoolee. Man xaw ma jël gi ñu dem ci enquête, wax ci investiture bi Benno Bokk Yaakaar ak conquête ba. Mu mel ni kon gis ngeen ko ñaar ñiit, Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba. Léegi leer na, Macky Sall tranché na débat bi. Diouf Sarr moom mooy jiite liste bi fii ci Ndakaaru, Amadou Ba nekk coordonnateur bi. Gis ngeen ko ak ba ci Benno Bokk Yaakaar ay Pam Mao Diouf, am na ay kàddu yuñ ci yëkkati. Ibrahima Bakhoum moom it xam-xamam màcc ci wàllu politique, jàngat na kon tànneefu njiitu réew mi fële ca Diourbel. Duo bi di Dame Diop ak Guèye, dafa mel ni kon indi na jafe-jafe et puis danger bi jëm kon ci wàllu ñi nga xamante ni daal duñ soppi li ni jëfandikoo di plat yi ñu tudde kon monotonie alimentaire. Jamono tëra di moo tax nit ñi amoon beneen pexe. Ñu wax it ci Le Quotidien ak local yi, mel ni Benno Bokk Yaakaar, ville Ndakaaru, Diouf Sarr kon na gagné na ci kanam Amadou Ba, la ko journal bi waxee, jëfandikoo nag seen i tur. Bu dee Taxawu Sénégal, kii di Ndeye Diouf moom jàpp nañ daal Khalifa Sall war naa soutenir candidat wu Taxawu yëpp, moom la daal di gisee. Ablaye Balde moom nee na day def liste à part am, su ko defee kon mu jàkkaarloog Benno Bokk Yaakaar fële ca Ziguinchor. Et puis mondial 2022, Sénégal, Togo ak Congo, Aliou Cissé kon publier sa dernière liste le 5 novembre, incha Allah. Ginnaaw Le Quotidien, Le Soleil moom ci wàllu wér-gu-yaram la daal di ñëw ak jàngoro yi sida. Mel ni Sénégal mi ngi ciy def ay jéego ba tax na kon taux de prévalence bi, maanaam ni mu doon mel, mi ngi wàññeeku, ndax ñi ngi ci zéro, jóge ci 0,5 % jëm ba ci 0,3 %. Gis ngeen ko noonu ak ki jiite Conseil national de lutte contre le sida di Sofiatou Thiam. Et puis tamit réew mi tamit compte na lu plus de 39 000 malades, loolu la journal bi daal di wax. Et puis ñi yar pitax yi tamit dafa mel ni foofa tamit ku jar xool la, ndax ñi ngi ciy gagné lu baax a baax. Et puis lii gis nga L'Obs ñëw na sànq, Libération moom booba léegi mi ngi ci muy waaj yi ngeen gis ko kon mi ngi tudd Brice Terré. Moom nag dafa ñëwoon fi ne day dimbali nit ñi, ndekete da doon def ak ñaawteef ci ay gone fële ci Kër Massar, muy loo xamante ni lu doy waar la, di leen sàkkook yu ni mel. Ba tax na kon mbiram abus sexuel lañ koy toppeek pédopornographie, maanaam jaarale ko ci ay tout tànk. Lii moom lu jara leeral la ndax musiba la. Et puis bataille Dakar, Diouf Sarr moom moo mujj a gagné kon bataille capitale ba, loolu la ko daal di tuddee ngir rek Benno Bokk Yaakaar. Fële ca Thiès moom Idi partout jël na lépp moom Idrissa Seck. Siré Dia moo nar a remplacer Idrissa Seck buñ gagné ca conseil départemental ba. Tribune moom ba léegi rek ak coow li nemmeeku ci coalition yi, muy Bennoo di Yewwi ba ci Wàllu, mel ni kon jafe-jafe am na fa, ngeen gis ko noonu. Ba tax na mu daal di ciy defa gëstu bu am solo moom waa Tribune. Et puis tamit fële ca ko Bamba Fall mi sàkku Cheikh Tidiane Ba daal di démissionné ca CDC, ndax dafa jàpp ni mënut a nekk juge et partie. Walfadjri ñëw ci investiture yi ba léegi ak alliés yi nga xamante ni daal dafa mel ni moom Macky Sall daal dafa mel ni li ci ëpp daal ci nag bi jël na ko moom ak i ñoñom. Ba tax na kon gars yi daal liñ fi am bariwul, muy PS di AFP ba ci réew mi. Ngeen gës ko noonu ak remplaçant yeeg yooyu, journal bi daal dina ci waat. Bu dee nag wàllu luyaas bi, mel ni Macky Sall mi ngi bëgg a neexal locataires yi, ndax nee na ñu xoolaat Naka lañ koy wàññee bi Khalifa Sall ci taxawu la mauvaise posture la ko tuddee moom de, moom Khalifa Sall, ndax jafe-jafe am na, war naa arbitrer déjà diggante Soham ak Barthélémy Dias. Les Échos, Abdoulaye Diouf Sarr moo nekk ci xëtu yéenekaay bi. Moom mooy kon moom la président wóolu, tànn ko ngir Ndakaaru. Moom Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé, ngir rek mu ñu koy gañe ko. Amadou Ba dañ koo zappé. Bu dee nag waa Parcelles moom am na lu leen métti ci boobee tànneef. Macky Sall tamit ak tànneef yooyu di casting bi créé na ay ñoo xamante ni mer nañ ci fu nekk nag ci diwaan yi, bari na trop. Ah, jaareer moom Thérèse Faye, ah, moom moo kaw dëbbu kii di Moïse Sarr. Zahra Iyane Thiam kon gis ngeen ko noonu, jël place Santi Agne fële ca Saint-Louis ci bataille ba entre conseil départemental ba ay waa PS ñoo ko nar a xëccoo. Muy loo xamante ni journal bi daal dina ci ñëwaat. Ca Louga, Moustapha Diop lan tànn ci kanamu kii di Mamour Diallo. Ba léegi ñoom waa Benno ñoo nekk ci biir xëtu yéenekaay bi di L'As ak implosion bi, maanaam tasaaroo gi nar a nemmeeku ci biir Benno, ndax yooyee tànneef dépôt caution yi nag, ah, tout azimut la ko tuddee. Gars yi daal ñi mer daal dem nañ déposer seen caution ngir rek ñàkk a ànd ci Macky Sall ni mu tànnee ci yooyee tête de liste jëm ci xëccoo local yi. Source a moom ñi gis ngeen ko noonu, nee na Amadou Ba mën naa dem jouer ji baby foot. Loolu lañ bind, ndax rek moom dafa yaakaaroon ne moom mooy jiite Ndakaaru, finalement Diouf Sarr la. Journal bi daal di ñëwaat nag ci lan moo tax kon président daal di tànn Diouf Sarr fa Parcelles Assainies, fa Amadou Ba di milité foofu. Macky, Moussa Sy maire ba la daal di tànn ngir reconduire ko. Louga moom problème dina fa am diggante Mamour Diallo ak kii di Moustapha Diop. Moustapha Diop la Bennoo tànn, Mamour Diallo moom it dem na déposer listam. Et puis Ziguinchor aussi te ñu gaawantu, waaw, maanaam ngi mi ngi doot Ziguinchor, Ablaye Baldé ak Sonko boo saaganul dinañ ànd ci élection locale yi. Ndete moo ko wax. Tàggat yaram, Paris Saint-Germain Lille war nañoo daje, mu mel ni kon revanche la boo xamante ni Idrissa Gana Gueye ki ñooñu war nañ ko am, ndax daaw waa Lille ñoo gagné championnat bi. Stade ngir jeexal ak ñi nga xamante ni gis ngeen ko noonu, ñu daanaan football équipe nationale, ñoom Sabali, ay Mbaye Niang ba ci sax Salif Sané. Ñoom nag ay titulaire lan woon en 2019, mais boo saaga noonu mën nañoo raté lii di Coupe d'Afrique bi. Et puis combat ci wàllu MMA, gis ngeen ko, cachet yi li ñu gagné ñoom mbër yi, kuy doog a tàmbali mën ngaa gagné ba ci 6 million ak xaaj. Xuwaan mi ñu xamee woon ko ci làmb ji fii, moom it day combattre ci wàllu MMA. Ah, nee na mi ngi dànkaafu gars yi. Kon RFM matin jot na, Cheikh.
Merci beaucoup à Chérif Dia. Il est exactement 7h40 minutes. Xam ngeen ne bu waxtu wi jotee.